Salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, ñun waa Wéeruwaay tey dañoo ñëwoon déplacé Dakar ñëw Waalo. Tey yéen a ngi suñu émission rubrique suñu kom. Dañoo amoon benn invité, benn spécialiste bu ñu war a poser quelques questions si mbayu Waalo. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di rafetlu émission bi parce que am na solo, ndax mbay moom dafa nekk lu am solo si suñu kii bi, dëkk bi. Waaw, kon bu ko defee rek ñi ànd ak waa Wéeruwaay fas yéene répondre quelques questions.
Mbokk mi, moo nan est-ce que mën nañu xam sa tur ak fii mooy fan si Waalo?
Voilà, man je m'appelle Atoumane Niang, Atoumane Niang laa tudd. Waaw, fii ñu nekk nii nag moom moo nekk benn village bu ñuy wax Ganguet Bala, mu bokk ci communauté rurale bu ñuy wax Kër Momar Sarr, région de Louga. Voilà.
Voilà Atoumane, benn question bi may laaj mooy yéen waa Ganguet Bala, yan xeetu mbay ngeen di bay?
Voilà, ñun nag li ñuy bay bëri na. Boo xoolee dañuy bay par ñaari période la quoi. Période hivernage bi dañuy bay ak campagne bi quoi, mooy noor bi. Voilà, tey nag actuellement si nawet lañ toll, te bu ñu waxee mbay nawet yuñ fiy bay comme ay xaal yi mooy yi ngay gis nii, ak ñebbe ji moo nekk fële, ak gerte gi ak dugub daan nañ ko bay, mais boo xoolee situation bi moo dem ba mujj bay dugub bëriwul rendement, moo taxoon ñu arrêté. Actuellement daal boo xoolee trois bay lañ casé wu, muy xaal ji ak ñebbe ji ak gerte gi. Voilà quoi.
Voilà Atoumane, avant may avancer si yenn questions yi, dama lay laaj ndax yow da ngay jàng wala jàngoo?
Waaw, man étudiant la actuellement, maa ngi UCAD, mais de plus aussi maa ngi def benn formation par concours laa fa duggee woon. Voilà quoi.
Voilà Atoumane, yow est-ce que yow si sa njàng mi si nga yam wala am nga yenn activité yoo xamante ni yaa ngi koy produire si benn côté bi?
Non, man yow ma si njàng mi kese, lu may def bëri na. Damay bay, bu xoolee sama tenue yi ay plastique laa sol, maa ngi si tool yi. Su ma nekkee si tool yi baykat nga may teg. Damay def lu ñuy wax tamit élevage, dañuy jaay xar, te jàng tamit dam koy def. Su ma demoon si dex gi tamit damay napp quoi. Voilà, ñun bëri na ay métiers yu ñuy def parce que yemuñu si jàng rek.
Merci, alhamdulilah. Dégg ngeen mbokk mi Atoumane wax, nee na moom day jàng, en plus baykat la ba pare, day napp ba pare, en plus bu ñu ko joxee ay bàyyi ma da koy yar. Atoumane, sama benn question bi lay posé mooy fii ñu dugg, comme ni nga ko waxee, da ngay toolu pastèque la, mais comme par exemple noo leen dundee xaal ji nii ak ndox bu bare bi, Atoumane?
Voilà, instant bi actuellement ñu ngi si tool pastèque bi. Ndox mu bëri mi moom bon sonal nañ trop, ndax boo xoolee benn xaal mu ngi nii. Xaal bi boo xoolee duñ ko récolter ndax dèjà am na taas. Lu ko waral taw bu bëri. Beref bi moom bëggul taw bu bëri, moom bu xasee ba tàmbali raw rek daanaka bu tawatul foofu lay gën a amee solo quoi. Taw bi da koy empêcher mu war a mel comme nu mu waroon mel quoi.
Voilà, sama benn question mooy Atoumane, dañoo xool ni dañoo nekk si réew mi nga xamante ni dafa am benn feebar bu ñu fi dugg bu ñu wax coronavirus, te dafa sonal réew mi. Yéen may posé, yéen baykat yi, ndax coronavirus bi nan nga koy dundee ak seen produit bu ñoree, est-ce que di ngeen ko mën a jaay wala déet?
Voilà, coronavirus bi moom comme ñun ñëpp sénégalais yi, ñun ñëpp yëg nañ métti métti bi. Métti métti bi moom foo dem dañ koy yëg, ndax boo xoolee bay bi sax gars yi ñi ngi xel ñaar ndax bu ñu bayee daan am fuñ ko jaayee mag déet. Yooyu ñi ngi xel ñaar, ndax boo xoolee feebar bi gars yi ñu war a kiiwee demeewul noonu, déplacement yeeg yooyu dañ siy am problème. D'autant plus suñu yoon bi foofu tamit am na problème pour accès bi. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Instant moom ñu ngi bay, mais xamaguñu après nu ñuy def quoi, parce que ñun moom comme li gars yi di wax rek, baykat moom dafa gëm Yàlla, day bay rek, su paree li si des Yàlla mooy mottali. Xëy na nag mën nañ si gis xéwal pour ñu jaay ko sans problème, tamit mën nañ indil problème. Voilà.
Voilà Atoumane, comme ñun waa Wéeruwaay dañoo jógee Dakar ñëw ba Waalo, presque mën nañ ni ay 200 kilomètres ou 300 kilomètres. Léegi yow benn message bi ngay lancé le président Macky Sall, comme que yéen ay baykat ngeen te en plus coronavirus mi ngi si réew mi, ban message ngay lancé le président Macky Sall pour bu seen produit yi ñoree mu mën leen si dimbali si benn côté bi?
Voilà, ñun ñu ngi jógee ba Dakar ñëw ba fii. Boo xoolee yoon bi, yow yéen waa Wéeruwaay gis ngeen yoon bi, état yoon bi gis ngeen. Boo xoolee Dakar Waalo nga def ko plus de ay 7 heures de temps, loolu yoon bu bon moo ko waral. Tey si tey oto bi leen doon andi su ma juumul agsiwul, parce que mënul dugg foofu ndax yoon bi baaxul. Léegi beneen kii moo mujj ñëw jël leen, te yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Te tey si tey xaal ji dafa am poids, tey boo ko récolté boo koy jaay si ay camion lay dugg, te camions yi boo ñëwee pour ñu dugg foofu problème lay doon. Kon daanaka ñun dañuy am ay jafe-jafe pour mën jaay suñuy produit, parce que xaal ji dafa diis te tamit yoon bi baaxul, te yoon bu baaxul kenn mënu fa jaar pour dugg.
Voilà quoi, loolu moom ay jafe-jafe la. Kon président Macky Sall, ñu ngi lay wax rek ni boo mënee gestu suñ gox bi, nga xam ne si ay koom-koom yu bëri mu ngi fiy génn te suñu yoon bi demeewul noonu, buñ jàppale woon si yooyu noonu dina am solo ba ñu mën a gën a développer quoi, participer au développement, voilà.
Merci beaucoup Atoumane, suñu invité bi. Macha Allah, li mu wax am na solo. Ñun waa Wéeruwaay dañoo déplacé woon ñëw fii si diwaan bi ñuy wax Waalo, plus précisément dans le village de Ganket Bala. Ñu xool ni am nañ fi ay koom-koom yu am solo, dañuy bay ay xaal, ay ñebe, ay gerte. Cela veut dire que loolu dafa bokk si le développement. Gis nga, réew bu bëggee développé, mbay moo koy développé. Kon Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga gestu ñi nga xamante ni ñooy waa Waalo, parce que instant fii ay potentiel ñu ngi fi. Fii nii bu ñu xoolee, terre bi yaatu na, ndox bi mu ngi fi, lépp ngi fi. Cela veut dire que bu gestoo si zone Waalo bi rek, yaakaar naa ni Sénégal dootul basé aussi les importations. Maa ngi lay laaj si tur.
Maa ngi tudd Mademba Top, maa ngi jóge Dakar ñëw Waalo tey jii comme expédition quoi, ndax ba ma juddoo ba léegi, wax dëgg neex Yàlla, mën naa ne maa ngi doog a génn Dakar. Waaw, maa ngi à part màggal yeeg gàmmu yi, maa ngi doog a génn Dakar quoi. Dama ñëw fii nag pour découvrir si, xool dëkk bi nu mu demee ak yooyu.
Voilà, Mademba, bi nga ñëwee, parce que da nga ni bu ñu déggee say wax, da nga ni c'est la première fois nga ñëw zone Waalo. Bi nga ñëwee Waalo, yan expérience nga jëlee, nga si tiré?
Waaw, fii bi ma fi ñëwee, mën naa ni premièrement gis naa ni nit ñi ay nit ñu yaatu lañ quoi, vraiment nit ñu baax lañ, yaatal nañ la, nañ la nuyu, jàmm sante ak yow. Voilà, beneen aspect bi tamit mooy espace bi ma gis fii. Wax dëgg neex Yàlla, gis naa fi espace boo xamante ne potentiel boo xamante ne nii, wax dëgg neex Yàlla, bu ñu ko exploité woon, yenn problème yu bëri si réew mi fii, problème insuffisance alimentaire, vraiment mën nañ koo saafara daal, waaw.
Voilà, Mademba, yow Dakar nga jóge te gis nga Dakar vie bu ñu fay vie ni mu xatee. Bi nga ñëwee ak Waalo, comparaison bi, Mademba?
Waaw, comparaison mooy espace bi. Bon, pollution bi am Dakar mënoo ko gis fii. Fii à la verdure, air pur ngay respirer, yaa ma gën a xam, voilà.
Voilà, bon, Mademba, yaa ngi soog a ñëw Waalo te je pense que ni yaa ngi soog a dugg si espace bu mel nii, yaa ngi soog a gis xaal, nan la ñuy def ba am xaal.
Waaw.
Ndax mosoo gis xaal lu koy jur.
Waaw.
Tey ñëw nga, gis nga, gisal nga sa bopp. Lan ngay wax waa Sénégal?
Ah, waa Sénégal moom, li ma leen mënti wax moom mooy zone bii ñu nekk nii, zone Waalo bii, ah, wax dëgg neex Yàlla, war nañ jàppale ñi fiy yëngatu bu baax a baax. Waaw, war nañ leen jàppale bu baax a baax, ndax potentiel bi fi nekk nii, boo xoolee yoon bi ni mu problème yi si nekk yëpp, bu ñu ko réglé woon, ñoom mën nañ ci jàllale seen marchandise mu yegg Dakar à temps. Bu ko defee koom-koom réew mi na si gën a jax. Waaw, beneen aspect tamit gis naa ko fi mooy ndox mi fi wër dëkk bi yëpp, ah, ak yenn problème yi gars yi di am nii. Pour man seen maire yi fi nekk wala autorités yi fi nekk war nañ leen mën a jàppale, ah, irriguer leen ndox mi, xëccal leen ko mu ñëw am ñoom accès, voilà, mën a bay ay hectares yu ëpp yi ñuy bay. Te yaakaar naa ne bu ñu bayoon lu ëpp yi ñuy bay nii, yenn problème yu bari dina fi jeex. Wàllum légume, démb dem naa si tool yi, gis naa ay ñoo xam te ne ay jigéen yoo xam ay jàmbaar lañ, wax dëgg neex Yàlla, nekk di bay si ñambi, ñebe yu bëri ñu koy bay fii. Wax dëgg neex Yàlla, war nañ leen mën a jàppale daal, waaw, pour ñu mën cee génn bu baax a baax a baax.
Bon, sama dernière question mooy Mademba, yaa ngi soog a ñëw Waalo. Bi nga jógee Dakar ñëw fii, maanaam est-ce que mel na ni da ngaa changé vie wala da ngaa ñëw benn monde, est-ce que amoo benn jaaxle loolu nga xam te ni dafa nekk, voilà, lu bees yow?
Waaw, am naa lu bees si man kay, ndax boo xoolee Ndakaaru da ngay gis xale yoo xamante ne nii dañuy xëy di taxawaalu, xam nga. Mais fii boo gisee xale yi, wax dëgg neex Yàlla, ñëpp ñu ngi ñëw si tool yi di bay waar, di liggéey quoi. Loolu ma xool exemple bu rafet la. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, loolu moom nekk lu moom gën a marqué ci secteur bi. Waaw, xale ak ndaw ñëpp ay ñëw fii, jigéen ñeeg ñëpp bay seen waar rek. Waaw, te loolu moom boo gisee réew mi ñu bëri dañuy toog naan liggéey amut, liggéey amut, pourtant ñun ñëpp si suñu cosaan mooy si àll yi, war nañ ci mën a ñëw bay suñu waar bu baax a baax, waaw.
Voilà, sama dernière question ak yow mooy yaa ngi soog a ñëw Waalo. Waa Wéeruwaay tamit ñoo ngi soog a ñëw Waalo. Lan ngay wax télé boobu ñuy wax Wéeruwaay, seen déplacement bi ak sa dernier mot, lan ngay wax le président Macky Sall?
Waaw, waa Wéeruwaay moom lii ñu def nii lu baax la. Waaw, parce que ñëw fii génnee potentiel bi fi nekk wan ko Sénégalais yi, génnee difficulté fi nekk wan ko nguur gi pour ñu mën ko saafara, loolu rafet la, initiative bu rafet lañ def. Léegi nag mënuñu leen lu sant leen, gërëm leen, leen ñaanal ñu gën a jëm kanam. Voilà, président Macky Sall tamit li ñu ko mën a wax leen rek la, mu gën a jàppale ñi, gën leen a gëstu. Certes ñu ngi def ay effort, mais effort yi xam naa ni yeseegul fii. Voilà, ndax boo xoolee tool yi, espace bi fi nekk nii yëpp, war nañ mën a am ay tracteur, ay moissonneuse batteuse yoo xam te war nañ mën a nekk fii di jàppale gars yi. Liggéey wax dëgg ne Yàlla métti na, voilà.
Voilà, xam naa du ñu yem ak yéen fii, dañuy dem ak yéen si toolu ñebe, ndax am na tool ya nga xamante ni ñebe lañ si bay. Daan leen wan tamit ñebe bu ñu ko jiwee ba fi muy ñoree nan la. Daañu leen dem wan leen toolu gerte, gerte tamit aussi. Lii la ñuy wax xaal, moo ngi nii, xaal bu bees tàq la, dañ koy soog a dagg. Waa Wéeruwaay ñu ngi leen koy may. Xam naa ni ñun buy ñëw Dakar daañu leen indaale xaal ju bare, ñun waa Wéeruwaay, ndax dañoo déplacé Waalo. Waa Waalo yi dañoo kontaan te xam naa buy ñibbi daañu ñu may xaal ju bare. Voilà, tool bii ngeen gis nii moom mooy xaal pastèque. Waa Waalo dañuy bay te caaxaanuñu, ndax gis ngeen fii ñu nekk, macha Allah. Le président Macky Sall, ñu ngi ñaan, comme que dañoo nekk si réew mi nga xamante ni dafa am feebar bi fi nekk muy le coronavirus, te nga bay ba pare te amoo, voilà, yenn moyens yoo ko jaayee. Kon le président gëstul waa Waalo, te je pense que ni le développement de notre pays se trouve ici au Waalo. Kooku amul sax lu ma si xel ñaar, parce que espace moo ngi fi, ndox moo ngi fi, ay liggéeykat moo ngi fi. Cela veut dire que lan moo des? Moyens yi kese moo des. Kon le président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga gëstu waa Waalo su fekkee bëgg nga le développement du Sénégal, moo ngi fii si Waalo. Xam naa dañuy dem ak yéen ci toolu ñebe ba ngeen xool.
One love, Waalo Waalo, yeah. One heart ci Waalo Waalo, yeah. Waalo jéeri, Waalo tàkk, Waalo yëpp. Bolo doon benn mooy teraanga Waalo Waalo. Waalo tey la ay réew la woon. Pour ñu dem foog ñu mel ni ñu meloon. Dimbalante, jàppalante suñu biir. Yenente lu nice, ànd job bañ a fiir. Dañuy bay te ndox maa ngi walangaan.
Waaw, ba tey yéen mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen rek si élément bi nga xamante ni moom mooy Atoumane, suñu spécialiste bi, moom mi nga xamante ni macha Allah bi mu juddoo ba léegi, voilà, mbay la xam, si mbay la juddoo, si la yaroo. Moom la ñuy continuer ak yéen. Atoumane, sama première question bi ma lay posé mooy milieu bi ñu toog, ñax yi ñuy gis nii, lii mooy lan, Atoumane?
Waa, salaamaaleykum, ñu leen di nuyuwaat, di am contentement rek di répondre question yi ñuy mën a poser si jëm si wàllum mbay. Voilà, actuellement fii ñu toog nii mooy fi nga xamante ni si moom la ñu bay gerte gi. Instant yii ngay gis nii moom la ñuy wax gerte. Voilà, léegi boo ko buddi woon par exemple comme ça, boo ko buddi woon, doom yi ñoo nekk nii. Boo xoolee doom yaa ngi nii, mais formé gul, c'est-à-dire muusagul quoi, ñoragul. Il faut mu dem ba taw yi dem ba jeex. Léegi bu taw yi jeexee si lay doom yëpp di former nekk ay grain. Bu ko defee moom la ñuy utiliser pour defaat yeneen semence wala ñu utiliser pour certaines consommations, affaire yooyu quoi. Voilà, du genre.
Ah d'accord, Atoumane, sama deuxième question mooy gerte gi, comme par exemple bi ngeen koy soog a di ji, Atoumane, ni ngeen ko jiyee woon, comme par exemple doom bi ni mu mel nii, moom ngeen ñëwoon jiwoon ko, wala dafa am beneen façon boo leen koy jiwee?
Non, boo koy ji, comment dirais-je, doom bi maanaam boo ko xoolee en général ñaari doom lay doon, mais benn bi grain lay doon, grain sec. Bu ko defee grain yooyu moom la ñuy jël ji ko. En général ay machine la ñuy utiliser. Boo xoolee gerte gi ay tracé yu jub la, ay machine la ñuy utiliser, ñoom ñoo koy ji. Mais machines yi boo xoolee ay fas ñoo koy diri. Xam nga yooyu yëpp si ay jafe-jafe la, xam nga, ndaxte fas moom lu muy ji ak ya nga xamante ni si machine moo koy ji du bokk. Ginnaaw ñun nag si moyens yooyu lañ toll, moom la ñuy utiliser rek pour mën a bay la nga xamante ni si dinañ si mën a jëfandiku, yéen Sénégalais yi tamit dinañ si mën a jëfandiku,
voilà. Voilà Atoumane, sama troisième question mooy comme par exemple bu fekkee da ngeen bay gerte gi ba mu ñor, ndax doo leen am ay problème mu jaay ko? Ndax bu ñu xoolee dañ ni après hivernage, voilà, maanaam maraîchage bi foofu noonu la ñu xool ni gerte gi fa lay ëppee prix, ndax mbayu nawet bi nii gerte gi du am problème?
Voilà, comme ni nga ko waxee, loolu moom dëgg la. Buñ bayee gerte ba pare, boo gisee sax espace bi, boo xoolee bu baax espace bi ñu bay ñebbe ak espace bi ñu bay pastèque ak espace bi ñu bay gerte bokkul. Boo xoolee espace gerte gi moo gën a néew. Lu waral néewaay gi? Parce que soo ko bayee ba pare, comme ni ngay wax, da ngay am ay jafe-jafe jaay ko, ndaxte daan ko jaay, mais certes prix yi ñu koy jaayee du doon yi nu gënal quoi. Dañ koy jaay si prix yu ndaw, parce que boo gisee ñun lu tax ñu koy faral di bay, comme nu mu la ko waxee sànq, ay éleveur lañ te jur gi dañ see soxla. Moo tax ngooñ mi moom la ñuy utiliser pour jox ko jur gi. Gerte gi après luñ si mën a jaay rek ñu jaay ko, voilà quoi.
Ah Atoumane, su ma déggee say dernier wax, maanaam ngooñ mi boo leen ko bayee ak ngooñ nu mu seeree Sénégal, kon yéen doo leen ko jaay, da ngeen koy jox seen ay jur ñu jëfandikoo ko.
Waaw, ñun ngooñ mi duñ ko jaay, ñun dañuy jaay xar, maanaam ay éleveur lañ. Période tabaski bu jotee dañuy jaay xar, parce que ngooñ mi la ñuy utiliser pour xont leen. Te boo xoolee moom lañ leen di xont ba période tabaski ñu jaay leen. Voilà, bu ñu jugee Sénégalais yi des fois dañ naan xar dafa cher, dafa cher, parce que xont bi moo cher. Na dèjà lii rek yombul, ñëw rek am xont dafa yombul, jafe na quoi, voilà.
Voilà, sama dernière question ak yow mooy Atoumane, Ndax espace bi ñu gis nii ngeen bay ko, ndax yéen xale yi yéen a koy bay wala seen parents yi dañ leen di accompagner si biir tool yi?
Voilà, bon, boo xoolee ñun tool yi moom, xale yi ak parents, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi daan seen doole. Ku si nekk moo ngi siy def wàllam. Suñ papa yi dañuy ñëw tool. Certes que ñoom kii lañ, mais ñoom ñoo dul nangu toog, dañuy ñëw pour taxaw si liggéey bi. Te yooyu yëpp, bon, ñu ngi leen si encouragé parce que mënoon nañ toog ndax ñun ñi mën nañ ko bay, mais ñoom dañuy bañ a bàyyeeku rek ñëw si tool yi jàpp luñ si mën a kii ñu kii ko, suñ paree daal di ñibbi, voilà quoi.
Voilà, yéen waa Sénégal, xam naa duñu leen bàyyeegum, dañuy ànd ak Atoumane parce que fa lañ njëkkoon dugg mooy si toolu pastèque bi, si xaal ji. Moment bi ñu wax ak yéen ñoo ngi si biir gerte gi, waaye duñu leen bàyyi ak Atoumane, duñu ko bàyyeegum ba léegi, dañuy ànd ak moom si ñebbe ji, ñu xool nan la ñuy béyee ñebbe, ñebbe nu muy def ba développé, bu ñoree maanaam la yan njariñ lay indi. Dañuy continuer ak suñu spécialiste Atoumane, voilà, mu wax ñu voilà ñebbe ji nan lañ koy béyee. Xam naa bu ñu jógee fii si gerte gi dañuy déplacé dem si ñebbe ji, Atoumane ñu ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla lii am na solo, yéen waa Sénégal ngeen gisaat ko ba tey. Jóge nañ si xaal ji, instant bi ñoo ngi si gerte gi, te gerte mën na indi lu ne. Comme ni mu ko waxee, nee na bu ñu bayee doom bi dañ koy jaay, ngooñ bi nag moom dañ koy jox seen bàyyi may pour préparer tabaski déwén. Kon yéen waa Sénégal ngeen gis waa lu ñu liggéey, jëluñu ngooñ bi di ko jaay, après dañ koy réserver seen kër yi, ñu jënd ay xar di ko xonte seen xar yi. Kon xam naa dañuy dem ak yéen si ñebbe ja, ñu xool lan mooy fay xewee avec Wéeruwaay tout est possible. Ñun waa Wéeruwaay, fu koom-koom nekk si réew mi daañu fa dem ak dugg, ndax Wéeruwaay le développement du Sénégal rek moo ko ñor. Voilà, yéen waa Sénégal ba tey dañuy ñëw ak yéen rek ak Atoumane. Fii la ñuy wax nii, moment bi ñu fii ñu taxaw nii moom la ñuy wax toolu ñebbe. Am na ñi nga xamante ne xamuñu ñebbe, paayan paayan lu ñu gën a xam mooy sëb. Atoumane, dañoo bëgg nga expliquer ñu.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, actuellement ñu ngi si tool bi ñuy wax toolu ñebe bi. Boo xoolee ñebe bi instant bi mu ngi toll si tóor ak am doom. Bien vrai que am na benn benn yu tàmbali wow, c'est-à-dire bu woowee rek mooy ñor na comme bii nii. Boo xoolee doom yaa ngi si biir, si doom yi si la nekk. Voilà, boo gisee ñi nekk sama ginnaaw ñi ñoom ñooy équipe bi quoi, ñi nga xam ni ñoom ñooy gérer tool bi, ñoom lañ fiy àndal di bay. Boo xoolee tool bi, espace bi yëpp lu mu rëy, ñoom ñoo ko bay quoi. Bien vrai que metti na, mais ñoom ñu ngi siy bay seen waar quoi. Voilà, xëy na suñu amoon yeneen moyen, peut-être nombre bi du demee nii, mais boo xoolee nombre bu bëri nga am nga di bay, c'est parce que yow moyens yi ñoo manqué. Soo amulee moyen, donc il faut que nga am benn nombre pour mën a bay benn surface quoi, voilà.
Voilà, sama deuxième question mu lay posé, monsieur Atoumane, mooy sa équipe bi nga xamante ñoo taxaw suñu gannaaw, est-ce que ñoom dañuy yendu fii, en plus dañuy fanaan fii wala duñu fi fanaan?
Waaw, équipe bi boo xoolee ñoom H24, li gars yi di wax 24 heures sur 24 ñu ngi si tool yi. Boo xoolee ne la di nga gis benn mbaar bu ñu defar foofu, ndaxte tool yi moom ñoom fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan, daanaka mooy seen kër. Ndax boo xoolee si ginnaaw ay kër pël fi nekk, am na ay jur, te bu ñu fi fanaanul yooyu ñoo fiy dugg, te bu ñu fi duggee dañuy lekk affaire yi, yàqal lu bëri la nga xamante ni si doo xam noo koy waxee. Moo tax ñoom H24, li gars yi di wax 24 heures sur 24 ñu ngi si tool bi. Bien vrai que loolu métti na.
Sama beneen question bi mu lay posé, su ma déggee say kàddu bu baax, da nga ni pël yi ñooy si gannaaw, mais est-ce que ñoom ñuy fanaan fii nii ak pël yi ñu déggee dëkkee seen gannaaw, est-ce que loolu du risque?
Bon, d'une part risque la, ndax parce que boo nekkee si tool àll, nga nekk fa àll ba nga xam ne amul courant, amul lumière, amul dara, ngay yore say torche, affaire yooyu di dox si guddi gi, yooyu yëpp ay obstacle la, ndax mën nga taseel ay jaan entre autres, yeneen yu bëri mën nga ko taseel. Pël yi tamit ay risque lañ, même nag yi fi nekk tamit ay risque la, mais malgré les risques ñoom ñu ngi fi di fanaan parce que bëgguñu ñàkk la nga xamante ni si ñoom loolu lañ yor quoi.
Voilà, bon, damay jàll ak suñu benn élément, peut-être xamuñu turam, mais sous peu de temps rek incha allah daañu ko poser ay quelques questions moom tamit, ndax si équipe bi la bokk, voilà.
We Waalo,